So sometimes léegi-léegi, comme dama dee surprise, waaye du ma dee jaaxal. Xam nga yooyu noonu, comme da nga dee surprise de, waaye du dee jaaxal naka la happen, because of ñun ñëpp xam na naka la happen. Comme façon yi nii, like, a fake Semester from Dubai ñëw taal four jigéen, four. Ko taalut hat-trick MC de, dafa taal hat-trick taalaat. Loolu lu ko waral mooy ñun Gambians si ñu dañ dee over xeebaate, ñu fi nekk ñu ni neen dañ dee over xeebaate. Yàlla bur mel ni comme man nag nga ñaaw ba pare amuloo dara. Loolu yow moom, yow worthless. Man nii right now nii am worthless. Am na ñoo xam ne duñ ma mus a ask out wala duñ ma ne, "Hey boy, man Black Max laa nopp," wala "Hey boy, man Real One laa nopp." Non, du mus a am. Waaye bul worry, yow jógel fii rek nga dem America wala nga dem Europe wala nga dem Dubai, nga ñëw Gambia, yaa ngi ok, yaa ngi safe. Lu tax? Yaa ngi am xaalis, understand nga? Ñu door laa mën a toppa nag. Waaye man fii nii moom, non, bul worry sax, we are worthless, dañ ñaaw ba pare amuñ dara. But apparently koo xam ne dem na Dubai moom, at least nu mu tuuti tuuti liggéey na dara, understand nga? Waaw, am na xaalisam. So su ñëwee fii nii, su génnee 1000 dalasi sax wala 2000 sax wala 3000 bu gën a ndaw sax, mu yóbbu la hotel wala mu yóbbu la restaurant, nga ne, "Hey, wow, like, this is my xolal, this is my future husband." Yow nga ne xolal, yow moom yaa ngi ok ba pare, yaa ngi safe. Waaye ñun ñi nga xam ne ñu ngi fii nii, pour nga óolu ñu, nga may ñu confident, xam nga, nga support ñu, ñu mën a am, ñu make ko fii nii, ñu mën a nekk together. Non, yow moom, loolu moom, loolu du sa xalaat. Yow lu sa xalaat mooy ne ndax nga amee koo xam ne mi ngi America. Yow da nga fa ne ku nekk America noonu, wala ku nekk Dubai, wala ku nekk Europe. Moo tax gars yi su ñëwee nag, gars yi pati nag tuuti nag, ñu ne, "He, boy, man maa ma dellu suma dëkka. Boy, fii dafa tànga." Te gars yi fii leen jógee, boy. Man loolu ma di gën a merloo. Gars yi ñëw from, gars yi jógee Gambia, gars yi dem Europe, wala gars yi dem jógee Gambia, gars yi dem America, gars yi ñëw Gambia waat, ñu ne, "He, boy, fii seen fii dafa tànga de, boy. Yéen seen fii dafa poto poto de. Yéen seen, boy, yow fii nga juddoo, fii nga demee yëpp, nga ne fii dafa poto poto, wala fii nga dafa tànga." So waaye bu ñu yeb nag, dëgg dëgg loolu dafa dee fa naxari. Moo tax sometimes léegi lii su ma ko cappee si news bi rek, comme dama dee surprise de, waaye du ma dee jaaxal. Understand what I mean? Comme dama dee xam ne lii foog mu am. Ñun ñëpp dañ ko dee wanto, ñun boy yi fees dañ ko dee wanto, dañoo ne boy ndóoyi ni tam mooy loolu, loolu suñu sagar ma loolu su leen dalee sax ñun dañ dee kontaan, dañ dee wax ne waaw, daf la mooy, xam nga. Bu ko ñu ngi fi nii, yow doo ñu de, suñ la ciisee sax nga ne, hay, ñun, hay, ñii boy, bul worry, ñii amuñ dara. Understand nga? Ñun amuñ dara. So bu leen worry nag, nga cappa ñu jógee America nag, suñ ñëwee nag, suñ leen asaate nag, ngeen kontaan. Hey boy, hey, say tay man Semester la amee de. Hey, man tay say suma Semester bi daf ma dee génne hotel de. Waaye ñun suñ la génnee te hotel moom, ñun moom we are zero. Mi ngi cool. Yaa ngi gis naka naka, yaa ngi jàng naka naka. Four jigéen laa la wax de, four. Ñëw ñu mu taal leen boy. Ko dafa hat-trick, mu jamaat beneen goal. Mi ngi cool. But anyways, today loolu la ñëw react, xam nga. Ma ko cappa on social media, ma ne at least noonu tuuti tuuti sax, baa ma ñëw ma waxaat lii nii, xam nga, pour nit yi mën a xam ne la mu nekk di xew. Because lii xam naa ne nekkul man kese rek, am na ñoo xam ne boy Gambie ne fii daf leen di over naxari, understand nga? Ñun fi leen nekk, xam nga, at least su dul dara sax am leen gomte si ñun, xam nga, trust leen ñu, xam nga. Doo amuñ dara, yeah, but nekku ne noonu la ñoo nekkee fa faw, understand nga? Neen try ñu oluwante, xam nga, ñu am gomte si ñun, xam nga, bu leen ñu dee xeeb, bu leen ñu dee xeeb de. But anyways, leen ñëw react to this Semester, fake Semester, apparently, ñu ne fake Semester la, ñëw na Gambia, xam nga, ndax suñ jigéen ñi, like, comme biral foo jigéen, xam nga, but loolu it's too sad nag, to be honest, it's too sad. But with that being said, like, let's react to this video.
A la audio felenti, but m be jele, m be jamfa la, ŋa domandiŋ play ali ye a moyi. Ŋa a loŋ ne jamaa ye a moyi le, bari ali a lamoyi koteŋ.
I haven't heard it before.
Aduna sa kanam, kenn du fayee jigéen nga ne danga koo toog di seetaan.
Te balaa maa dee sax mu naan kenn du fayee jigéen nga fa ne. Boy, dëgg la, kenn du fayee jigéen. Loolu that's true moom. Loolu moom dëgg la moom. Yeah, kenn du fayee jigéen, yeah. But then yow yaa njëkk a fayee sa bopp. Because of yow as a jigéen da nga war a smart, da nga war a xam. Understand nga?
Ñoom Dalanda, ay tur yu nga xamante, tur yu bomboclaat yu nga xamante ne kenn du ko understand. Balaa maa dee nga ne man ngay fenal. Man ngay fenal si Kujabi, Tima daf ma dee nekk di sonal family am ñoo. Yow nu kasa caapande, yow man suma family daf la musa sonal ne.
Bala maa dee ngay saaga. Yow fu mu ne, yow amuloo respect sax. Yow lii rek moo la war a amuloo respect. Ngay saaga.
Takkal kii.
Astaghfirullah, ŋa ali bee apologize for that language because, i ye a loŋ, I just have to play it because a be audio ɲiŋ ne kono. Bari kuma la sutiyaa ka Watson Gambia la kuwo fo ɲaameŋ, ko a ye sunkutu naani ne konomandi at the same time. Sunkutu fuloo ɲiŋ ko wolu faŋo jiidita, wolu wuluuta le already. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, ɲiŋ temboo meŋ to a maŋ tara bankoo kaŋ, ko a be Qatar, bari ko a niŋ sunkutoo meŋ.
Kii amul time de, kii foog mu delluwaat. Mu ne Qatar la nekk. Hay, kii amul time, kii dafa ñëw rek taal, rek taal, taalaat. Dem na Qatar de, boy. Kii ngay yab, da nga bëri caaxaan sax.
I ko a buka daŋ wo fanaŋ na de, i ko a ka i la kodoo fanaŋ domo le kendeke. I ye a loŋ i ka a fo ko slay queenolu le ka kewolu domo, bari i ko ate ka musoolu fanaŋ na kodoo domo le kendeke. Remember, i ko allegedly. A ko sunkutoolu ɲiŋ a hakiloo maŋ bula itolu la de, a ko bari moo fula doo bi jee, i ka a fo mennu ye ko, wolu sunkutu fuloolu le wuluuta, i ka a fo doo ye ko Jariyatu, meŋ be Abuko, aniŋ Mariama, meŋ be Kerserin. I ko ate faŋo be sabatiriŋ Bakoteh le, bari niŋ a niŋ sunkutoolu be beŋ na wala a be i laaɲooyaa la, i ko a ye buŋ ne rent Brusubi, a ye buŋ luwaasi wo le to, aniŋ i ka taa beŋ wo le to, a ye a la kuwolu ke jee, niŋ a pareeta a ye muru.
A ye buŋ fanaŋ meŋ luwaasi Brusubi, i ko a ka a joo suuta wo suuta, Angale kodoo 800, 800 dalasis.
Yow, da nga am fayda, xam nga, ñëw taaloo benn de, ñaar, ñetta, ba four, boy, nga dellu sa dëkka. Son, respect ko. Non, respect ko, du caaxaan, respect ko, son, yaa ngi baax.
Ɲiŋ allegation, they are so pretty serious. Kaatuŋ sunkutundiŋ naani ko wolu bee konomandi ɲoo la at the same time, kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a garawta baake le. Be pare fanaŋ niŋ moo wo moo deeta i ka a fo i maarii ko i be futuu la le. Kuu le ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, i ka a tu meŋ na, ate le ye a ke baŋ fo a maŋ a ke. Fo duŋ fanaŋ komi ɲiŋ ye a fo ɲaameŋ, i be kaana fanaŋ laa ka a la. Atelu fanaŋ ye muŋ ne je Gambia? Ali ye a miira tooɲaa tooɲaa, Yusupha is capable of doing something like this?
Boy, there's nothing like if he is capable of. Yes, boy, everybody's capable of doing this. Understand nga? Like, lu ñu war a wax yu bëri waxuñ ko, boy. Te dégg naa sax suma koto bi, Van, moom tam react na to this video, boy. Ba ma déglu ma tam lu mu wax.
Boson Gambia maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. I maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. Ɲiŋ boyoo ɲiŋ, a ye meŋ ke a ɲanta ke la le.
Fii ku fi dégg story bi rek, boy bi nga support. Du caaxaan. Because ñun ñëpp xam nañ Gambia naka la mel. Fii ku fi dégg story bi rek, boy bi nga support. Because ñun ñëpp suñu waxante dëgg rek, dëgg dëgg rek, boy, jarul. Let's continue watching.
360, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ntolu la Gambian cepeelu, i maŋ laa feŋ na. Boy, niŋ i bota naŋ tubaabuduu i ye believe, i ye feŋ wo feŋ fo i ye, i ka a fo le haa. Boy, ɲiŋ boy ye meŋ ke teŋ 360, I swear to the Holy Quran, ŋa a support le de. Nte, I support this boy. You understand le? Ɲiŋ cepeelu bee be wuliyaa fo la. You understand? I bee ye a loŋ ne ko ɲiŋ boyoo, a niŋ i bee neekata le nuŋ. So, a ɲanta i bee le konomaa la. Nte ŋa over appreciate le, ŋa over support le. Ntolu la Gambia cepeelu maŋ laa feŋ na 360. Ntolu la Gambia cepeelu niŋ i bota naŋ tubaabuduu doroŋ, i ko ite lem.
Thank you. Thank you. Lu ma doon wax, loolu la Van nekk di wax exactly. Jógeel out rek, jógeel America, du ba, ma ne, soo demoon Sénégal sax, nga jóge Sénégal nga ñëw Gambia rek, yaa ngi safe. Ñun nga xam ne musuñ, man musuma dem tukki fenn. Ba pare plus maa ngi ñaaw moom, awma dara moom. Ñun moom du ñu dee xool sax. Du ñu dee xool. So ñaa suñ la nuyoo rek, xam ne maybe dañ la xàmmee si télé bi de, wala maybe dañ la xàmmee si YouTube bi. Hey, Black Max nii, jeex na. Jeex na tàkk. Waaye ñun, ñu dee góoma, boy, ñun dañu dee xeeb sax. Understand nga, ñun dañu dee over xeeb. Waaye ñoo xam ne ñu ngi jógee America, ñu ngi jógee nii, boy, ñu ne, waa, waa ji mu ngi noonu nag, suma future husband ñëw na, suma future nii ñëw na. Yes, but ñun, mi ngi cool.
Niŋ i bota naŋ Gambia, boy, i buka i jiibee faŋ. I buka i jiibee faŋ. Hani i be Gambia, i be hustling la, i be i la dookuwo la, i be i la feŋolu soto kaŋ. I buka i jiibee faŋ. E pare saayiŋ ɲiŋ bankoo ka taa ɲaameŋ, ntolu la musoolu i maŋ paree futuwo la. Yeah, i maŋ paree futuwo la. Yeah, itolu ka bula kodoo le nooma. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Nte faamata a je la futuwo meŋ taata 5 years, 6 years. Yeah. Nte la boy jamaa i ka futuu le, less than 3 months, 4 months, i la futuwo ye baŋ tak. Yeah. But ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ɲiŋ boy ye meŋ ke, I really appreciate it. It's not a fake semester, it's a real semester. A ɲanta a ke la le. A ɲanta a ke la le. A foota i la le. This is a sample. Ɲiŋ ɲanta ke la sample le ti musoolu kaŋ. Ali ye karaŋ, bari i ɲanta karaŋ na, ɲiŋ musoolu buka karaŋ. Ɲiŋ ntolu la cepeelu maŋ laa feŋ na, i laata kodoo le la, kodoo. Kodoo maŋ meŋ bulu, i ka bula i nooma le. Niŋ kodoo te i bulu, i te bula la i nooma. You understand? Ɲiŋ boyoo kodoo be a bulu le, wo le ye a tinna i be bula kaŋ a nooma. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Bari a bota, niŋ a tara kodoo te a bulu fanaŋ, a bota naŋ out le. Nte la tooɲaa nak, a buka diyaa de. Nte ka tooɲaa kumuŋolu fo. You understand le? Yeah, ɲiŋ boyoo ŋa over appreciate le, ŋa over support le. A ye meŋ ke, I really appreciate. You understand le? Yusupha Jatta lem baŋ, m maŋ a loŋ fo Yusupha jumaa lem. Boy, I really appreciate. Niŋ nte maŋ ate nuŋ, nte taa hani dulaa, m be sii la Gambia le. Jumaalu bi naŋ arrest la, konomandiroo is not a case.
Loolu nekkul crime. Su la yóbbu police, su ñëw wax, ok, dama biiral kii nii, lu mu war a ñu tëj la. Boy, bala leen ñu waaye.
You understand le? Because i lafita wo le la. You understand le? It's not a crime.
No.
So, muŋ ne?
But anyways, so this is the end of the video. Now, wanna know, xam nga, share my opinion about this case. Xam nga, déggoon naa ko si social media, but xam nga ne, ba ma make a video about it, wax suma xalaat, xam nga, but also dama bëgg a dégg seen xalaat. What's your thoughts in the comment section? And it's your boy Black Max, and I'm out. Peace.